Ici au quartier Falène Station habite Adama Diouf par son nom, un homme qui évolue dans le social et participe au développement de son quartier avec des actions sociales dont la construction d'une mosquée, d'après le délégué de son quartier, Ousmane Ka.
Man maay chef de quartier tudd Ousmane Ka, dëkk HLM. Maanaam maa ngi bëgg wax ci turu chef de quartier yëpp. Adama Diouf li muy def fii, Wolof Njaay mu ne tan dafa waroon a gore, ndax bu gore woon, bu fekkee ni mu ngi wakkaale mbaam mu dugal ci dërëmam wala ba mu ngi boobu yor ratu bi ci li muy def ci biir koñ bi. Adama Diouf maanaam juma bi lii maanaam kuura bi moom moo koy fay. Adama Diouf li muy def lu bari la, day joxe suukar, day fay lu bare bare bare, nit dina am soxla mu ñëw mu fajal ko. Ku baax la te lu lépp lu muy def ci doolam la koy defee, du gouvernement de moo doolam rek la koy defee. Loolu moo tax maanaam Adama Diouf kenn mënu ko fay.
Mamadou Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk HLM 3, nekk citoyen si dëkk si koñ bi waaw. Voilà, alhamdulilah, jëmm jooju mun naa cee wax parce que li tax ma mun cee wax mooy damaa dëkk si dëkk bi, si koñ bi, mu dëkk si koñ bi. Koo xam ne lu ñuy wax ku kuul la, ku kuul la, di def ay action yoo xam ne vraiment lu ñuy rafetlu la. Te buñ sañoon moom mi comme ni ñu ko wax, gis nga jumaa ji li nga gis yokku-yokku bi, gannaaw Yàlla moo ko ci def, extension jumaa ji moo ko ci def, fond kaw ñu eggali, muy action ba nga xam ne mu ngi ñu ko defal si koñ bi. Deuxièmement, courant bi comme ni ñu ko waxee bi, chaque fin du mois su facture bi ñëwee indi leen ma ko ma fay ko, ba tey mu ngi koy def. Ba ca topp mooy man mi en personne, su weeru koor jotee, si kéemtalaay kàttanam ni mu toll, mu jox ma ne ma seetal mag ñi ko gën a yeyoo nga yëkkati jox leen ko si sama loxo man mi. Kon donc kooku fu ñu laaj ñu si moom te la ñu xam rek la ñuy wax, te weesu lañ nag di ko waxal loo xam ne amul wala di ko sosal loo xam ne wax dëgg Yàlla weesu nañ fas, weesu nañ foofu. Lépp luñ la ci wax lu di koy fayal ak yeneen yeneen yu muy wax yoo xam ne mu ngi koy defal ay nit ñu nga xam ne te bëggul sax ñu di ko wax. Kon donc kooku dafa nekk koo xam ne ku ñu war a jébaane la, ñëpp xam ko ba keneen boo dëkkee si dëkk ak kañ boo dëkk ak feneen foo dëkk, nit kii koñ ba nga dëkk dafa def lu mbaax lu ñuy saluer la. De koñ bi ah wax dëgg Yàlla de si fi li kéemtalaay kàttanam toll de lim ci mën moo ngi koy def, te xam nañ ne bu amul weesu lii dina def lu ëpp li mu def.
Adama Diouf, un homme digne de son nom, s'est tourné dans la politique, politique dans le sens de subvenir, aider et accomplir les besoins de sa population, d'après le témoignage de sa femme Marissa.
Léegi nag bu ñu ñëwee si aada nag, aada moom kooku dama koy ñaanal Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla maay aawam, maay aawam di rakkam, yàgg si yàgg ak moom nag Pikin ba ñàgg. Kon wax dëgg Yàlla mën naa wax si moom lu bari. Jaar-jaaram benn metti na, xoslu na ba sonn, aada roose na, aada def na lu nekk ci li nga xam te ne Yàlla santaane na ko. Man ci loolu laa ko xam. Bi may sëy ak moom boobu aada amul dara, boobu mi ngi roose, mais lépp mu gëm boppam. Tey jii li Bougane Gueye di woowe boppam, Bougane Gueye Dany, gëm sa bopp, moom mën na wax ne gëm boppam ci la nekk ba fu mu toll nii tey. Di xoslu, Yàlla di ko jàppale muy dem, Yàlla di ko jàppale muy dem ba tey mu Yàlla indi ko ñàgg, ndax Pikine la juddoo, yaroo fa, màggee fa, Yàlla indi ko ñàgg, mu ñëw ñàgg. Yaa ngi dégg, ànd ak njabootam, bëgg doomam, bëgg soxnaam yi, yërëm leen, yiir leen. Ak def social nag yu bari yoo xam te ne da koy def sax duñu ko wax ñun, ndax bëggul def ba pare wax. Jumaa bi ngay wax ni HLM, aada fay na ko lu bëgg a mot at, ci nit ñi laa ko déggee. Yaa ngi dégg, billaay benn yoon laa dégg mu koy expliquer ak nit, mais ñun njabootam day def social sax ñun duñ ko yëg, xanaa ñu yëg ko ci mbedd mi, ndax moom bëggul defal nit wax ko, loolu du jikkoom, da ciy yëngatu ci lu mu mën ak yeneen ak yeneen ak yeneen yëpp da koy def. Wallaahi mooy nit ki nga xam te ne bëgg na defal nit mais bëggul toogaat feneen di ko wax. Man ci loolu laa ko xam. Dimbale ñu nag, yërëm nañu, yiir nañu, yiir njabootam.
Politique bii muy def nag, man sama bopp laaj ko muy dugg si politique, dama ko waxoon aar bul dugg politique. Politique moom, man moom wax dëgg Yàlla bëgguma ko. Ba sama frère bi préfet bi na bàyyi Adama politique, ma ne ko man politique si boppam moom laa bëggul. Mais xam nga adduna bi léegi, dëkk bi day dem ba nga xam ne boo politique ñu politique sa kaw, balaa saa càg nga politique benn yoon. Yàlla xam na ko. Léeg-léeg maa ngi dañuy wax, ma ne ko aar bàyyi politique, mun ma ah bàyyi rek ma dem. Ma ne ko garaawul, ma xam ne xëy na dugg na ci ba pare, bàyyi ma bàyyi ñu jàpp si luñ mën. Mais wax dëgg Yàlla, ci lu rafet rek lay dox, ci lu rafet rek lay dox. Politique bi, social bi mi ngi ciy def, mi ngi def si askan wi te Yàlla rek tax, ci li fi dooleem toll. Ndax xam nga tey jii am na ñu bari ñu ngi fii nii di wax ci politique, def lii te dimbalewuñu kenn. Moom nag day dimbalaate ci loo xam te ne ay day xañ njabootam sax dimbale nit ñi. Man ci loolu laa ko xam. Lan mooy defoom? Gaaw a mer, gaaw a mer mooy defoom. Gaaw a mer, mais amul xol. Mën na xataraayu léegi, xatar bi dafa bari, mais moom bu ñëwaat day mel ni du woon moom, day regretter sax loolu noonu. Loolu mooy defu Aada. Gën a bëgg, li mu gën a bëgg ci plat préféré, xanaa ceeb. Ceeb ba mu bëgg nag. Lan laa koy ñaanal? Gudd fan ak wér, gudd fan ak wér. Di ko ñaanal Yàlla, njabootam gi mu am nii, Yàlla na buñ séddale dara ci ginnaawam. Parce que li tax ma koy ñaanal lool, daw na ci njabootam, buggul njabootam xat, buggul njabootam xiif, buggul njabootam mar. Lu mu ñàkk tey, njabootam ñoo ko xañ. Te boo xoolee loolu noonu, yaakaar naa dina am loo xam te ne tuuti xam nga ko si. Parce que tey ji yow jafe na jamono jii tey nga takk ay jabar ne kenn ku ne bëgg mu teg sa morom stress, kenn ku ne nga jéem a xoslu ba utal ko fenn fu mu nekk ndax bañ a gàddu àqu keneen ki.
Adama Diouf ne se limite pas seulement dans cela, il contribue à financer les femmes de son quartier et pour participer à l'amélioration des conditions de vie de la population, Adama Diouf a mis à leur disposition un tuyau les facilitant l'accès à l'eau potable.
Man maa ngi tudd Penda Faye, dëkk ci quartier Adama Diouf. Waaw, soo ma laajee ci mbiru Adama Diouf, dinaa ci sawar a tontu. Financement yi ngeen di dégg, Adama financé nañu, financé nañu, ñu ngi ciy liggéey ñun suñu biir, zéro faute. Fu mu nekk nii nag, luñ ko mën a wax daal mooy tànk bu mu teg ñu ngi ci ginnaawam, ndaxte sans loolu sax, sans autant suñu élèves yi nga xam ne ñu ngi jàng, def na ci benn jéye yoo xamante ne financé leen ay fourniture, financé leen lépp li nga xamante ne seen jumtukaay la. Fu mu nekk nii moom ñu ngi ci ginnaaw Ada Diouf. Moom su amoon beneen référence moom, dëkk bi dina neex. Waaw. Groupement bi ñu ngi ne ànd booloo doon benn, mooy suñu regroupement bi. Waaw, fas yéene takku liggéey, nekk ci ginnaaw Aada. Aada nag moo ñu won yoon bi. Léegi nag ñun fas nañ jom jàppale ko ci kaw ba ci suuf, amuñu kenn ku dul moom.
De nombreuses réalisations apportées à l'école Niague 2, Adama Diouf est devenu le président de l'APE et CGE de l'école publique Niague 2. Après son premier mandat, il a décidé de céder, mais suite aux demandes des parents d'élèves, il a décidé de renouveler son mandat, d'après le directeur Pape Makhtar.
C'est monsieur Pape Amar Mbaye, directeur de l'école élémentaire Niague 2 IEF Sangalkam. Là, je commencerai toujours par sant Yàlla bu baax. Dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu joxee président CGE bu mel ni Adama Diouf, parce que c'est une personne qui s'investit dans le social, une personne boo xam ni il faut avouer que chaque année bu école di tijji, il cherche un lot très important de fournitures scolaires yoo xam ni moom moo koy jël ci ñaqam may ko élèves yi. Cette année-ci, il l'a encore refait comme il l'a fait les années précédentes. À chaque événement aussi religieux, muy koor, day indil enseignants yi suukaru koor. Tabaski bi passé, vous voyez que dafa jël ay canettes ak ay ndugu yónnee ko enseignants yi. Mais ce qui est important, ce qui est intéressant dans tout ça, c'est son action envers l'école, son action envers les œuvres sociales, mais surtout l'amélioration des conditions d'enseignement-apprentissage. Vous conviendrez avec moi que ce bureau a été construit grâce à lui. Les toilettes ont été construites grâce à lui. Les abris provisoires là ont été améliorés grâce à lui. Et aujourd'hui, il a un projet de terminer la clôture de l'école. Donc, depuis son arrivée ici, il ne fait que essayer de rendre encore meilleures les conditions d'enseignement-apprentissage. C'est un homme à encourager, un homme à féliciter, un homme à accompagner dans la quête De solution aux problèmes multiples de cet établissement.
Diouf, né le 21 mars 1972 à Pikine, il a fait ses études coraniques comme tout enfant musulman. En 1979, il est entré à l'école publique appelée École 6 Lamsar. Il a débuté ses études secondaires à l'école Alfala de Pikine. Quelques années plus tard, avec sa situation familiale, il a décidé de quitter l'école pour pouvoir aider ses parents. Il a commencé à travailler à Isra de 1990 à 1994, puis il est allé à Africamer, la plus grande société de pêche de l'Afrique de l'Ouest. Il a débuté en tant que journalier, puis pointeur. Quelques années plus tard, il a été embauché comme responsable de section et quelques années plus tard, il a été nommé chef de la production. En 2007, il a quitté Africamer pour une entreprise qui se trouve en Guinée-Bissau du nom de Afripes en tant que responsable de la production et formateur du personnel. Et finalement, en 2010, il est revenu à Dakar pour créer sa propre entreprise.
Adama Diouf, mën naa ni wax ni nit la comme ñëpp, nit ku simple la comme ñëpp. Maa ngi dëkk fii Ñàgg, maa ngi dëkkoon Pikine aussi. Pikine laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa jàngee, fa laa defee lépp. Mais Ñàgg maa ngi fi ñëw en 2002. Donc 2002 ba léegi maa ngi dëkk Ñàgg. Waaw, xam nga nit moom boo xoolee sa jaar-jaar, bon, da lay kii ci lu bari, parce que man fi ma jaar am na lu bari loo xam ne dama ko jàng, ndax boo nekkee xale da ngay gis lu bari loo xam ne bëggoon nga ko, xëy na peut-être say waajur matewuñu li nga bëggoon wala dara. Léegi nag yow boo demee ba Yàlla may la nga am loo tane, donc loolu koo si mën a jàppale rek jàppale ko ci. Donc foofu laa inspiré woo ba dugg ci affaire sociale bi. Bon, am na lu ci métti, am na loo xam ne aussi méttiwul, parce que wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dafa defoon aussi ma amoon ay waajur yu am jom. Waaw, waajur yu am jom, bëgg liggéey. Man mën naa ne daan naa toog un mois boo xam ne que sama yaay pour nga gis ko guddi ba guddi nga koy gis, sama papa aussi pour nga gis ko guddi ba guddi nga koy gis. Donc loolu yëpp parce que bëggoon lu neex seen njaboot moom moo tax. Bon, ma yaroo aussi si këru famille. Donc yaroo ci këru famille ak kër goo xam ne du famille bu mag bokkut. Waaw, ma yaroo nag ci këru famille bu mag a mag, moo tax ma am fa jàngat bu baree bari. Waaw, bon, boo xoolee aw ma si benn jafe-jafe, ndax comme dañuy wax rek, lu baax moom boo koy def Yàlla moo lay jàppale. Ndax bi ma commencé la may def, ba ma ko daan def ci lu tuuti laa commencé, te gis naa ni at bu nekk Yàlla mu ngi may dimbale muy yokk. Kon lu baax boo koy def rek Yàlla moo la siy jàppale. Nekkul sa mën-mën wala sa am-am wala dara, mais am-am boo xam ne Yàlla moo la ko jox, jaaral ko ci yow pour nga jox ko nit ñi. Waaw, man noonu laa ko gisee. Waaw, côté boobu aussi boo xoolee sama njaboot ñoo ma ciy gën a encouragé, parce que des fois dangay tollu temps boo xam ne sax da ngay bëgg a bàyyi sax, mais heureusement que ma am njaboot boo xam ne que ñoom ñoo may gën a pousse si li may def. Waaw, yenn saa yi sax nit am soxla ñëw wax leen ko sax, ñu jubal ci wax ma ko sax. Des fois sax damay bëgg a dem bay bëgg a wax ni yéen mënu leen lu nit wax rek ngeen ñëw jubal ci wax, mais après su ma wéetee aussi ma xool ni que lu baax la ñuy def, te sa njaboot bu lay encouragé lu baax rek continuer ci. Waaw, bon, maa ngi ci wàllu social, maa ngi ci aussi si wàllu développement, parce que développement moom mooy indi social, ndax su développement amul social du mën a am. Nit ku dem bay def social rek, c'est parce que am na développement boo xam ne feeñ na ci yow. Waaw, donc lépp loo xam ne que man xam naa ne lii su ma ko defee mu indil ma développement, te développement boobu du man kese maa koy bokk, dama koy bokk ak ay nit, donc dama ciy sawar pour def ko. Waaw, damay yëngu ci politique, dama ciy yëngu parce que dugg naa ci ba ma ci duggee léegi mën naa ne presque léegi ma am ci 4 ans, mais yàgguma ci dugg nag. Mais avant ma ci dugg, développement social rek laa nekkoon. Mais des fois aussi nit dina toll foo xam ne que mënoo bañ a def politique, ndax man politique dama ko jàpp ni jaamu Yàlla la. Xëy na nag nit ñi dañoo wute ni ñuy jàppee politique, mais man pour man politique si jaamu Yàlla la bokk. Non, parce que boo xoolee man ba may def social bi boobu mosuma woon sax bëgg politique, parce que man politique mosuma ko bëgg. Presque def naa social lu mat ay 4 ans may soog a dugg ci politique. Te dugg ci politique bi sax nit ñi sax ñoo ma gën a pousse ne ma sa mbëbët pour nga mën ko yeggali foog nga dugg ci politique, parce que des fois dina am loo xam ne que boo dul fekkee fi ñu koy dogalee li ngay bëgg si sa dëkk gox doo ko mën. Waaw, loolu moom ma gën a poussé ba ma dugg ci politique, mais ba may def sama social boobu xaw ma woon luy politique. Waaw, population Niague li ma leen di wax mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a xam seen bopp, te nit da ngay sabablu ñu fekk si la si. Waaw, nit loo dogu rek Yàlla dogal ko.
Man sama devise moom mooy que l'impossible n'est pas Adama. Man, pour man, lépp looy dugg rek c'est possible. Yàlla nag mooy dogal. Boo demee ba sës nga xam ne nag sottiwul, nga soog a dellu ginnaaw. Donc ñàgg dama leen di wax ni que am nañ dëkk boo xam ne riche na. Bu ñu góorgóorloo, ku nekk jàppante, boole loxo rek, dëkk bi mën na dem ci kanam, mën na développer aussi. Loolu moom nit moom laay wax rek, nit loo def rek, man dama jàpp ni sa bopp nga ko defal. Mosquée bi, loolu ñuy wax noonu, waaw, c'est vrai, parce que dafa am benn période boo xam ne femmes yi dañ daan jullee ci biti, te fi ñu daan jullee benn mbaar lañ leen defaloon, mbaar bi yàqu, doonoon naaj. Bon, si laa leen waxoon dinaa jéem a fexe nu ma mën a yokkee foofu si jumaa ji ba ñoom ñu mën a am fu ñu jullee. Waaw, donc loolu laa si defuma ko woon pour ngistal wala pour dara, mais dama ko def pour boole si jaamu Yàlla ak nit loo tane nit rek nga mën ko séddoog moom. Waaw, looloo taxoon ma def. Waaw, loolu aussi, comme ni may wax rek, parce que mosquée fi ñuy jaamoo Yàlla la. Donc ngay toog bay dégg ñu ne ñu ngi couper seen courant wu jumaa wala dara te nga mën ko, gëm naa ne bokkul ci jaamu Yàlla. Waaw, la looloo taxoon aussi dafa nekk sax jëf yoo xam ne sax man bëgguma woon sax ñu di ko wax, ndax bi ma koy def yàgg na te kenn xamu ko. Waaw, mais nit ñi aussi des fois xëy na seen xol mooy fees ba yenn saa yi duñu mën a denc yenn yi. Moo taxoon ma ne leen bu saa yu facture bi ñëwee rek indi leen ma ko, man dinaa ko fay. Booy xool def na presque ay at loo xam ne que nit ñi xamuñu si dara. Xëy na ñoom bu ñu ko waxuloon sax, nit ñi duñ ko xam. Waaw, xam nga rek, man dama jàpp nit sooy def da ngay def ngir Yàlla. Boo xoolee man ba may def ci école yeeg yooyu yàgg na, mais nit ñi mosuñu ko xam parce que mosuma woon bëgg sax nit ñi di ko wane. Mais tamit dafa am conseil boo xam ne dañ ma ko jox, ñu ne ma booy def lu baax na fës, su ko defee keneen mën ci roy. Te effectivement liñ ma wax dëgg la, ndax bi ma gisee ni maa ngi def ci école yi def, gis naa ni ñeneen ñi ngi ñëw di wàllu si. Donc loolu moo tax ñu ne ma toujours booy def lu baax rek, nekkul wonewu pour ngistal, mais wone ko pour keneen koo xam ne mën na def ni yow, ñëw roy ci def ni yow.
Adama Diouf, après avoir quitté Pikine, s'est installé à Niague, plus précisément dans le quartier Fall Station. Dans ce quartier, Adama est aimé de tous par les bonnes volontés qu'il apporte à ses habitants, vu les merveilleuses réalisations qu'il a su faire à l'école Niague 2, les financements pour aider les femmes. Adama Diouf reste un modèle de réussite et une référence pour son quartier et pour toute la jeunesse du Sénégal.
Diouf, sama doom, la ma doon defal sama waajur, mu ngi ma koy fay. Gërëm naa ko su may tollu, maa ngi koy ñaanal, ndax xam naa li ma defal sama waajur, bu amoon dina ma ko fay yépp. Commencé na nag di ko def bu muy gone bo xam dara ba tey mu ngi def lu mu mën. Gërëm naa ko, maa ngi koy ñaanal. Sama waajur ku góor ak ku jigéen ñépp laa yemale woon. Nekk gone, yore leen yor bu baax, bañaluma leen dara. Moom itam noonu la mel. Yal na ko Yàlla defal ni sama waajur gërëme, man itam lu ko ëpp laa ko gërëm, ndax xele la, yore njaboot to man la gën a fonk, di ma defal lu ne. Bu ko neexoon day wax ne taluma sama yaay, ay doomam yaa nga fa, taluma ko, waaye seetul doom, li ma war a defal la seet ak li nga xam ne dama ko lebaloon sama waajur, mu ngi ma koy fay. Gërëm naa ko nag, yal na ko Yàlla defal lu mu bugg. La ma sama papa ñaanaloon, su ma xamul dara ci àddina lu dul cere ak soow, yal na la Yàlla defal li nga bugg. Amul loo ma defalul, du ci lal, du yeere, du mbaj daaya. Sama papa mënta woñ ni ma ko defal, moom itam mënu ko woñ. Dafa doon wax lu mu mën a wax rek, dal di ma ñaanal. Waaw, yow itam Adama Diouf, yaa ngi may fay bor. Bor ya ma doon defal sama papa, yaa ngi koy def. Duma xiif, duma manqué meew, duma manqué dara, duma toog te yoruma xaalis. Fooy tollu rek yaa ngay dajale sa xaalis ñëw jox ma. Kon nag la ma doon defal sama waajur, yaa ngi ma koy fay, te wax naa ko ci sa ginnaaw, wax ko ci sa kanam. Lu ma doon defal sama waajur, juruma la yow dong, waaye yaa ngi koy fay. Man itam sama papa daa jobootoon, ñetti jabar la yoroon, ku nekk sa njaboot, waaye xooluma woon sama doom baay yi, li ma ko war a defal rek laa seetoon, nekk gone di ko def. Waaw, yow itam gone nga, to terewul li nga war a def yaa ngi ma koy defal. Waaw, fay nga bor ba. Jërëjëf.
Yal na nga toog ba sa njaboot fay la.